Ñu tàmbali xibaar yi ak yënguy dawalkat yi Jakarta ya nekk ca Tambacounda. Ñoom nag ñoo fippu ci décision wu gouvernement bi nga xam ne moo wax ni nañu dem wuti ay kayit fii ak 3 weer ñu doog a matale. Ñoom nag ñu jógoon tey ji nag ba mujj nag def sax ay yëngu-yëngu, taal ay pono foofee ca dëkk ba, def fa ay barrage. Pape Ousseynou Diallo.
Dawalkatu moto Jakarta yu nekk ci Tambacounda mer ba futt la ñu def, moo tax ñu wàcc ci mbedd mi ngir ñaawlu décision bi nga xam ne nguur gi jël na ko ngir ñu formaliser wu ci règle de circulation comme nu ko code de la route waxee.
Boo gisee tey ñu yaakaar si Jakarta yi, c'est pas pour rien d'autre. Suñu ñaata morom yi ñoo fiy jël gaal, te ñun yaakaar ñu si gaal gi. Moom moo ne woon toog leen, lépp dina baax, mais avec cette condition il fallait mu teg loo xamante ni bu mu nootal jeunesse, ndax jeunesse moo ko fal yóbbu ko moom biir assemblée. Ku nekk su ñun tey am na loo yóbboon sa kër, kenn ku ne su ñun am na famille boo géré. Kon donc état bu ne indil ñu permis, mais sama morom yi nekk fii am na ñoo xamante ni boo naree am permis 120 000 francs, ça sera difficile. Te pour am permis, c'est pas facile. Carte grise benn assurance du la assuré. Soo oto day def soog nga dem sunu assurance wala feneen, ñu naan la mënuñu la assuré. Kon ku mun ta assuré oto, mun naka lay assuré moto? Wante dëgg dañoo soxla un état boo xamante ni na satisfaire jeunesse yi. Nous tous, on est des fils de Tambacounda.
Dawalkatu moto Jakarta yi nag dañu organiser woon ay groupe, moo tax ñu wàcc ci avenue Léopold Sédar Senghor, Kandiaro Noba ak rond-point yu nekk ci quartier Saare Gilel, daa di baare lépp, taal ay pono. Ci kaw la police yi daa di wàcc seen kaw, sànni leen lii di grenade lacrymogène, ñu tasaaroo. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Suukar saa ngi yokk ci marché bi. Defaloon nañ leen ci reportage ci xibaar yi ñu weesu, nit ñu wax ni dëgg la. Loolu nag ñaari UNACOIS yi nga xam ni bu jëli suukar dee ñëw ak di ko jaay fii ci biir réew mi, bu moytoo usine bi, ñoom ñoo ci gën a taxaw nag. Nee nañu compagnie sucrière nag la état bi war a waxal ba noppi ubbi marché bi, ñoom ñu dem mën a importer suukar dugal ko fii, mooy li koy saafara ci ni mu gën a gaawe. Ndongo ka.
Suukar ñu daal di gis ni dafa jékki rek daal di jafe loolu ci marché bi, ñu ci bëri nag di ko jàmbat, moo xam client yi mbaa jaaykat yi. Loolee kii di président bu UNACOIS Yessal di ko dëggal, moom Cheikh Cissé.
Li nga xam ne moo am mooy mais moment yi ñu toll nii, su fekkee ne bi ubbi waatuñ quota bi bala ñuy dem koor, incha Allah suukar dafay manqué. Loolu moom am nañ ci firnde yu wóor a wóor.
Lu nu mel tamit la waa UNACOIS jàppoo daal di gis. Mamadou Dieng mooy seen secrétaire général.
Ci suukar nag gis nañ daal ni am na rareté, en tout cas ci marché bi depuis importation yi ñu arrêté ko. Loolu nag du ñu xam lu ko waral, dañu xamul est-ce que problème logistique lay nekk wala problème d'organisation wala problème de disponibilité. Mais d'habitude sax bu tension amee, commerçant sax dañu koy boycotté quoi, parce que duñ bëgg a am yenn jafe-jafe yi. L'État aussi dafa jouer son rôle pour que même bu tension amee, prix yi war na rester ci prix ñu homologué. Maintenant nag ñëpp xam nañ ni commerce moom bu amee rareté rek, spéculation mën na ci am.
Waa UNACOIS Yessal jàpp ni ak nii marché bi daal di demee ci wàlluk suukar, nguur gi nag moo war a daal di jublu ci daal di wuti pexe ci yile jafe-jafe nga xamante ni client yi ak jaaykat yi ñu ngi koy jàmbat. Kii di président bu boobule kuréel di Cheikh Cissé jàpp ni bu fekkente ni dafa daal di laaj ñu daal di ubbi marché bi ci wàlluk importation, loolee gis na ni kat day nekk loo xamante ne ni dootul mën a ñàkk.
État Sénégal rek moo man bu fekkee am na rupture, ñu ubbi benn parenthèse à ce que ñu def benn quota ci diir boo xam ne diir bu limité lay nekk pour que mën a combler gap bi, parce que bëgguñu def de trop à ce que muy laal compagnie sucrière. Mais nag su fekkee ne population bi dañu soxla, da nga war a fàtte intérêt benn nit.
Ñoom waa UNACOIS jàppoo ni bu fekkente ni yëf yi nag daal dinay toll fii ci wàlluk marché suukar si, war nañoo mën a xam nag lii di stock local bi fan lañ ci toll, ndax mën naa couvrir marché bi fii ak ay jamono. Loolee waral ba secrétaire général bu UNACOIS jàppoo gis ne kat faaw waa compagnie sucrière sénégalaise daal di indi ay leeral. Mamadou Dieng.
Je pense que c'est la compagnie sucrière qui doit donner la bonne information, parce que moom moo amee monopole produire le sucre. Loolu c'est la responsabilité de l'État de voir ci niveau disponibilité produit bi, bu laajee aussi ñu ubbi ko, ñu ubbi ko, parce que li ci ëpp solo rek mooy Sénégal.
Yi ñoom bañ ci sonn.
Ci ay xibaar yu ñu daal dee am, ñoom waa CSS daal dee dàq nag lépp loo xamante ni dafay nuroog ni rupture de stock dafa daal dee am ci seen gis-gis. Li waral nag suukar si daal dee jafe ci marché bi ba ñenn ñi sax di jàmbat ni njëg li dafa tàmbalee yokku, moo di ñenn ci commerçant yi wala opérateurs yi ñooy denc suukar si daal di koy nëbb, waral nag ba suukar si mel ni tension da ci daal dee am nag ci marché bi.
Loolu ñuy laaj nag, directeur du commerce intérieur tontu na ci ñaataa fi nekk ci suukar fi mu ne. Nee na 60,000 tonnes mi ngi tegee ci ay magasini CSS di compagnie sucrière. Mouhamadou Ahmadou Bamba Ndaw, moom mi nga xam ne mooy directeur commerce intérieur, moom moo ko wax ni nag bu dee lu jëm ci wàllu diw gi nga xam ni dañ koy importer, ñi ngi ci nemmeeku yokk, waaye suukar si moom yokk waru cee am. Mouhamad Abba Bayo.
Bu ñu sukkandikoo ci directeur bu commerce intérieur, Sénégal am na suukar su doy. Looloo tax suukar si manqué wul. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba Ndaw di ñu xamal ne spéculation le commerçant yi nekk di amal.
Xanaa di leeral rek benn mbir, dalal xelu population sénégalaise bi ni leen suukar manqué wu. Soppeeku bu am ci njëg bi spéculation dong la, nit ñi ñooy xabaabal di def la leen neex, mais suukar mate na fi. Donc ñi ci spéculation bi ci am lépp spéculation la. Te équipe yaa ngi mobilisé wu pour y mettre fin. 60 000 tonnes am CSS déclaré am na ko, loolu rek ëpp na bu baax a baax a baax suñu consommation. Donc de ce fait ñoom ñoo suñu commerçant yi ñoo war a def am tout esprit patriotique, dem jënd suukar si xam industrie locale bi moo ngi fi di ko defar, jënd ko pour jox ko population bi.
Ba tey directeur bu commerce intérieur di ñu xamal ne njëgu diwlin bu ñuy jëlee bitim réew dafa daal di yokku.
Jafe-jafe bu ndaw bu am fan yi moom mooy moo am ci wàllu dëwlin. Ci dëwlin bi la ci am mooy fan koy doon jëndee muy Malaisie ak Indonésie, seen ñoom ñoo yokk njëg gi, njëg gi yokk na yokk bu gaaw. Ñu yëkkate googu nag wala bu dañu xool keneen la ñuy mettre en place mécanisme yu permettre à ñu contenir ko. Ci loolu lañ nekk, ci loolu la ñuy liggéey. Loolu daal moo am benn créé tension bu ndaw, mais bu dul loolu marché bu stable lañ am, approvisionnement yi régulier na te prix stable la, amul benn jafe-jafe. Dafa fekk ne nag xëy na communiqué bu benn groupe commerçant génnee moo tax ñi ñuy jaaxle, mais du ci dara, marché baa ngi stable.
Daañu jël ay dogal yoo xam ne dana tax njëg yi nga xam ne gouvernement bi fixé woon na ko ci dund gi ci weeru juin 2024, su ko defee jaaykat yi mën a sàmmonteeg yooya njëkk.
Ñu wax ci wàllu Sénégal mi nga xam ne nee nañu day génn ci réew yi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci àdduna di PMA, les pays les moins avancés. Ay leeral yu ci jógee ministère des affaires étrangères, ñu ne nag ak njalbeen la ak tàmbali la ngir Sénégal nag wax fan la toll fi mu ne nii. Ñu xool ba xam fi ak diirub 5 at ak koom-koomam ndax dina tax ñu mën a xam ndax bokk na foofa wala déet ba léegi. Waaye kenn mënagut a wax ni nag Sénégal jóge na foofu. Aw yoon la woo xamante ne nii nag da cee war a tegu. Maire bu Yëmbal Nord tey jii ci set setal bi la sàkku ci njiitu réew mi Diomaye Faye mu dimbale leen nag ci li ñu gën a rafle, muy yoon ak assainissement, fu ndoxum poot bi jaar nag ba dem ba dootul tax nag ñu koy tuur muy feeñ ci mbedd mi. Loolu nag juróom-ñetteelu édition journée nationale nettoiement bi nga xam ne moom ma nga woon foofee di bale tey ji, moom président de la république, ca la kaw maire Yëmbal Nord daal di xamal loolu. Aminata Ba.
Te amal saa su ne bëccëg bi ñu jagleel wàllub set setal bi nekk message bu njiitu réew mi daal di yëkkati jëmle ko ci Sénégalais yi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di rafetlu itam engagement bi nga xamante ni forces armées yi am nañ ko ci bile activité.
Bés bi tey ci bés yi ñu jot a am yëpp dafa am un élan particulier ndax ñi nga xamante ne ñoom la ñu ndeyale bés bi muy armée. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne dalal ngeen ma fii, maa ngi leen di sant, di leen woo, di leen encourager ci taxawaay bii ngeen am, ngeen wéyal ko seen gox goxaan yi.
Di woote boo xamante ni maire bu Yëmbal Nord bi rafetlu na ko, Babacar Ndaw fas yéene nag dolli initiative yi nga xamante ni mu ngi ko doon amal ngir gën a ñoŋal cadre de vie commune am.
Bi ñu faloo en tant que maire, li njëkk a def mooy toppatoo wàllu cet, wàllu bale. Benn comité bu mag boo xam ne moo yor wàllu environnement, recruter ay xale yu bari ngir ñu bale dëkk bi di ko setal. Dina li muy wax aussi tax ñu gën a góorgóorlu, gën a takkaat suñu digg. Ngi waxtaan fi ci commune bi pour est-ce que du ñu def sax ñaari yoon di ko def ci weer bi.
Andi ay saafara ci problème assainissement ak ci yoon yu baaxul yi nekk ay doléances yoo xamante ni maire bu Yëmbal Nord bi yëkkati na ko jëmale ko ci njiitu réew mi.
Assainissement, gis ngeen ñun bi ñu ñëwee jéego yi ñu ci def. Tere aussi ñuy oo nguur gi ndax am na ba tey côté yoo xam ne soxla nañ fa assainissement. Président dañ ko jaarale par gàddaay, mu jaar ci rox ASECNA boobu ñëw fii. Yoon woo yoonu metti la pour ñu jàppale ñu ba yoon woowu nga xam ne moo génn ASECNA jëm gàddaay te nekk sortie boo xam ne sortie bu doy waar la.
Huitième édition bu journée nationale de nettoiement ñu daal di koy amal ci Yëmbal Nord. Njiitu réew mi nag Bassirou Diomaye Faye daal di koy jiite, moom nag muy woo commune yi nekk ci département bu Kër Massar yëpp ñu daal di bokk ci concours national bi récompensé quartier yi gën a set. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Quartier abattoir des ci wàll yu ba léegi, abattoir Dangan ga nekk ca Kaolack ak taxus ba mu nekkee jafe-jafe yooyu nag, ñoom tey ji nag waxtaane nañ ko ci bis bi ñu doon set setal foofe. Ñu bëgg nag ab plan spécial boo xam ni nag mooy tax nag lool dootu fa am mukk. Samedi tey ji nag, civil yeeg militaires yi, ndax militaires yi tey ji ñoo aaye woon, ñoom lañu ko dénkoon, ñoom ñëpp fa daje ngir nag fexe ba mu set wecc. Fatou Mbow ca diwaan ba.
Quartier abattoir Ndangaan di jànkonteel ay jafe-jafe ñeel wàllum ñàkkum set bi ak lii di mbënd mi. Situation bu ni mel daal di jaaxle loolu, tax ba njiitalu ASC Saloum di sàkku ñu daal di amal ab plan spécial ci bile gox ngir mën a jàppale ñi fi yeewoo. Fallou Kébé.
Il faut que ñu amaat beneen programme bu ñu def, ñun draguer affaire bi, parce que yaakaar naa ne Betuwaar ni mu mel laaj na defaraat bu baax. Ku xool nii ndox mi demul dikkul, da nga yaakaar ne sax fii est-ce que ci Kaolack la ñu bokk. Donc je crois que autorités yi war nañu bàyyiwaat xel bu baax autorités locales yi, xam ne Betuwaar war na am benn programme spécial pour Kaolack.
Donte na ay jéego daal nañ koy amal ci mbir yu ni mel, ñàkkum lii di ay jumtukaay nag nekk ab réalité buñ sukkandikoo ci kàddu Abdou Samad Diouf, coordonnateur bi ëmb plateforme ñiy xeex jële fi mbënd bi ci Sénégal nag, di sàkkuwaat ci autorité yi.
Pour ñu setal abattoir Ndangaan, ñun ñëpp ñu ngi pare di organiser wu dajale jigéen ñi, ñuy dajee semaine bu nekk di bale quartier ñu tuddee ne Linguère de setal suñu réew. Loolu nag lay tax mu gën a am nekk lu pérenne. Il faut que autorité yi gën ñoo renforcer, mooy autorité locale yi, la mairie, mooy l'état, kenn ku ci nekk def la la war. Suñ ko defee rek, incha Allah dinañ.
Citoyen, militaire, autorité administrative ak locale daal dinañuy wuy woote mu njiitum réew bi ci lii di journée nationale bu set setal, mu nekk ab porox ndolu ci ñoom ñuy sàkku ne mbir yu ni mel dañ koy war di amal bés bu nekk ngir ñoŋal dëkkuwaay yi.
Kon SONAGED ak mairie ak population bi ñu dikk defaraat quartier bi tous les jours.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Awa Bokar Lital, tey jii nag moom la militant yi Pastef yi xëyee ci réseaux sociaux yi, naqarlu bu baax a baax ak palam, ndax président de la République moo ko tabb mu dem ca CNRA, bokk ci juróom-ñett ña nga xamante ne nii ñoom nag ñooy mottali bureau bi. Loolee nag wax nañ ni président de la République dafa war a bàyyi di tabb koo xam ni seen noon la. Ñoom ñooñee nag, kii di Badara Pouy bokk ci cadre Pastef yi, jàpp na ne nag lu ëpp tuuru nañu defoon ca Samba Ndiaye ñu defaat ko bi yoon, mu ni war nañ koo bàyyi. Bu ñuy wax nañ wax ministre bi ko proposé ak premier ministre mi contresigné, waaye lu jóg rek ñu yan ko Diomaye Faye du li war. Ñu teewlu ko.
Nit ñi foog ñu bàyyi bu nomination amee muy mu am erreur ñu dal ci kaw président. Président de la République mënul nekk fii di xam ñëpp. Président dafa woolu ay ministre, nommé leen. Ministre yooyu ñoom ñooy def proposition, proposé ko au premier ministre, le premier ministre il propose au président de la République. Mais à chaque fois ñu def nomination ñu dal ci kaw président de la République, mel ni président moom moo koy def. Léegi lan moo ci nekk responsable ministre bi ak premier ministre? Loolu nag dootuñ ko nangu. Nous, on va plus accepter nomination bu am mu am ay erreur ñuy daw ci kaw président de la République alors que président deful dara. Loolu dafa war a jeex. Waa Pastef, il faut que ñu ànd ak seen xel. C'est vrai, li fi am neexul kenn, mais bu ñu yaakaar ne rek président Bassirou Diomaye Faye moo koy def. Président dafa nommé premier ministre ak ay ministre. Aliou Sall, ministre de la communication, moom moo def proposition bi, proposé ko premier ministre Ousmane Sonko, ñu proposé ko président de la République. Boo xoolee décret bi, président dafa signé, Ousmane Sonko contresigné. Ba pare ñu bëgg a dal ci kaw président suba ba léegi ñuy dal ci kaw. Il faut que loolu jeex. Bu ñuy dal nañ dal ci kaw ñoom ñaar ñëpp, ci y compris le premier ministre ak ministre bi nga xam ne moom moo def proposition bi. Ça suffit quand même.
Ndaw si nga xam ne nag moom la ñuy jaaba jonge noonu nag jot nañ ko, waaye nee na amut lu mu ci tontu.
Di championnat local bile daal di ñëw ci 10eeli bëccëg bi nga xam ne ni dox tàmbali nañu ko niki tey ci yenn ci ay stade, bokk na ci ca stade municipal bu Yoff. Leader bi nga xam ne moom moo di Gorée mu ngi fa doon fekki kii di Dakar Sacré-Cœur. Moom Gorée nag moo daal di gën a conforté li nga xam ne moom moo di place su leader am, ndax benn but képp moom la fay daal di dugal, muy ndam loo xam ne ni moom lay daal di am ci kaw kii di Dakar Sacré-Cœur, 1-0. Ci noonu yi moom Ali Mar, seen entraîneur, jot na yëkkati kàddu, jàpp na ni jouer équipe académicienne mësta yomb, waaye génn nañ ci. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Metti woon na trop ñu nag sagal jongante bi metti woon na trop. Premier ñun ñoo leen fekk si nag si seen terrain, si seen bërëb, mais Yàlla def nañu jël nañu ndam li. Metti woon na trop premier mi-temps bi, posé nañu ay problème, ñun tam posé nañ leen ay problème, mais ñun nag amoon nañu au but au moins deux buts ci premier mi-temps bi, parce que ñaari bal de mbëkk yoo xam ne suñu joueurs yi defuñu ci attention. Mais tamit Sacré-Cœur, su ma jumalee, am na benn tir boo xam ne bon, ça a été très dangereux, mais suñu góor maîtriser na ko. Donc lu may continuer di wax rek mooy ne suñu Joueurs yi nañu gën a liggéey parce que liggéey mooy tax nga yegg ci yenn yi. Donc ñu ngi sant Yàlla. Rythme bi nag dafa metti parce que fooy dem chaque fois dañ leen ne yow la ñu xaar, yow yaay pay bi. Donc c'est très difficile. Dañuy wax ne waaw looy def, ma leen ah man daal match par match damay jouer rek, lu ma Yàlla jox maa koy jël, sant Yàlla daal. Nee naa leen boo leen bëggee dara yéen a koy amal seen bopp. Man nag bëgg naa dara comme ni ñuy wax, comme tous les entraîneurs mooy di gagner comme ni ñuy wax, mais damay jouer match rek ñu ñëwee lu ma ci am, lu ma Yàlla jox rek ma jël. Maa ngi sant Yàlla, sant borom bu baax, alhamdulilah.
Ci seen boor ñoom académiciens yi nga xam ne ñoo doon dalal boobu jongante di waa Dakar Sacré-Cœur, seen entraîneur di Assane Fall jot na ci itamit yëkkati kàddu, jàpp na ni leader.
Na góorgóorlu ci concentration ak pression aussi ci expérience bi pour mu gën a mën a nekk. Dañuy sant Yàlla ci contenu bi parce que ñun on travaille sur les contenus, dañuy liggéey ci contenu bi. Tey mën naa ne bi ñu nekkee à 11 ci la du ma ne ci la gënoon métti, bi ñu nekkee à 10 sax ci la gën sax que bi ñu nekkee à 11. Donc contenu bi am nañ ci satisfaction. Par contre ci point yi tey amuñu, bon dañuy dem ba beneen yoon rek incha Allah.
Mu doonoon Assane Fall ci micro Youssouf Bodian moom mi teewee boobi jongante nga xame ni kon ki nga xame ni moom moo di Gorée moom moo daal di am ndam 1 bal ci dara. Daanaka défenseur central bi la sax di Michel Grégoire Sène moom moo daal di dugal menn but boobi jongante. Ca boobee jamono ca stade Birane Ly Oslo moom moo nga fa doon dalal Sonacos. Daanaka sax mooy match bi ëppi but ndax juróomi but lañ ci daal di wàññi. Mënees nañ ci jàpp Oslo mi nga xam ne moom moo njëkk dugal ak Ousmane Diassi mi dugal gannaaw bañ doxee 10 simili. Moom Ousmane Diassi sax ak doublé la amal bañ co tegee 6 simili. Waaye ci ginnaaw ba tey ci mi-temps bu njëkk bi ki nga xam ne moom moo di Serigne Bibi Touré daal dinay réduire score bi pour Sonacos muy 2-1 laata 26e minute mu daal di 28e bokk mu daal di égaliser 2-2 pour ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Sonacos ak Pape Lassana Massali. Waaye ca ñaareelu pàcc ba ci la Cheikh Ahmadou Baro daal di égaliser wala boog dugal ñetteelu bi nga xam ne moom moo daal di mujj jox ndam ñii di waa Oslo. Seen entraîneur adjoint di Arbi Camara jëlee ci mbégte gu yaatu ndax jàpp na ni bile match patience képp moo ko mënoon a gagné. Ñëw teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Kontaan rek ci xale yi dañuy def, kontaan naa ci trop ndax match la boo xamante ni bii démarré nañ ko comme niñ ko war a démarré, dugal ñaari but, équipe ba égalisé. Sunu mental su baaxul woon kon tey du demee nii, mais on a wax nañu xale yi def leen ndànk, bu leen yàkkamti. Match la boo xamante ni bii mën nañ ko gagné, mais mënuñu ko gagné ci parax parax. Am na heure ba période boo xamante ni Sonacos ñëw na suñu kaw, acculé nañu, teg nañu pression, mais xale yi toujours dal ndànk ba Yàlla defal ñu dem mi-temps 2-2. Mais deuxième mi-temps bi ñu ñëwee aussi, voilà, xale yi doxal ak patience dugal troisième Waaw, surtout patience, tey bañ a yàkkamti li ñu doon def, di jouer depuis derrière, depuis si ginnaaw, di joxante bal bi, di joxante bal bi, di am ay situation yu bari, di manquer réussite des fois, mais xamoon nañ ni dina ñëw.
but. Xam lan moo déterminant ci biir?
Mais bi mu ñëwee aussi ñoo am une bonne défense, défense bu baax ci ginnaaw pour gérer score bi.
Ci seen boor waa Sonacos daanaka ñoom déception bu yaatu lañ daal di am ndax ci fàttali Oslo FA daf leen jiital 2 bal ci dara, ñu égaliser 2-2 ci pàcc bu njëkk bi laata ñaareelu pàcc bi nga xam ne ci lañ daal di dugal ñetti but. Moo waral seen entraîneur di Saasi Ndaw jàpp ne lu mu néew néew mérité woon nañu benn poñu nul. Moo waral déception bu yaatu lañ ci daal di am. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Ma xar déception am ci tuuti kersa parce que xam naa ne xale yi lii gënalu leen, waaye comme ni ma ko waxee rek ndorteelu match bi soo fekk ñu xawoon a kii daal, xam nga tàng gu ñu nekkuloon ci daal ci biir. Waaw, finalement ñu jël ñaari but yoo xam ne xam nga suñu la dugalee ñaari but sa adversaire day am kii, day xaw a am tiit, maîtriser bal bi, commencé dérouler. Loolu moo ñu gën a sonal, mais fexe nañ ba amaat yeneen ñaari but. Malheureusement ñu dem deuxième mi-temps nag jëlaat beneen but boo xam ne dañoo seetaan dëgg parce que bal arrêté moom bal bu jóg jógal ak attaquant bi, mais dañoo taxaw ñoom ñëpp, kenn jógut. Waaw, kenn jógut vraiment. C'est vrai match bi neexoon na, mais bon mën nañu am sax benn point, waaye nag championnat la, loolu la Yàlla dogal. Dañu continuer di liggéey rek incha Allah rabi. Mbooy ay xale lañu, ñu ngi xaar yeneen ñaari match yoo xam ne ñu ngi ñëw, ñu ngi koy recevoir pour les baat na Diourbel. Nañ ci jéem a daal fexe ba am ci le maximum de points incha Allah.
Mu doonoon ki nga xam ne ni kon moom moo di Saasi Ndaw gannaaw déception gi ñu am ak défaite googi seen diggante ak Oslo FA 3 bal ci 2. Ci yeneen ñaari jongante yi nga xam ne bokk na ci tijji fukkeelu bëccëg bi, ñoo jàpp ci 0-0 bi dox ci diggante Walidane ak US Wakam. 0-0 moom lañ daal di def ca stade Lat Dior bu Thiès. Ca boobee jamono ca stade Amadou Barry, Guédiawaye moom ma nga fa dalal Jamono Fatick daan ko 2 bal ci dara ak Joaquim Sagna mi dugal gannaaw bañ doxalee 30 simili ak ba jongante ba desee 4 simili, kii di Kabirou Diouf daal di dugal ñaareelu but bi. Ci wàllum Ligue 1 kon ëllëg la ñuy daal di ndar képp boobi fukkeeli bëccëg. Bokk na ci jongante yi HLM dana dalal ci stade municipal bu HLM Kii di HL de Rufisque. Casa Sports ca boobee jamono di dalal itam ca stade Aline Sitoé Diatta AS Pikine. Génération Foot di fekki ca stade Alboury Ndiaye Linguère. Bii jongante moom dañ koy daal di dàq ba jëmi jamono ci diggante Teungueth FC ak Jaraaf. Li ko waral moo di Jaraaf ñeenteelu bëccëg ci wàllum Coupe CAF lay daal di amal. Daan ci ñëw ci biir xibaaru tàggat yaram yi. Bu weesoo Ligue 1, Ligue 2 itam tàmbali nañu li nga xam ne moom moo di seen 10e journée. Mënees nañ ci jàpp yi résultat: Étoile Lusitana ak CNEPS Excellence dañu témboo 0-0. Kii di Duc daan ca stade municipal bu HLM 2 bal ci 1 ki nga xam ne moom moo di AS Kaffrine. Bambey itam daal di daan AS Douane ca stade municipal bu Bambey 2 bal ci 1. Moom Thiès FC daal di amal ak doxantu ca stade Maniang Soumaré gannaaw ba mu fa daanee SMI 3 bal ci 1. Ci wàllum Ligue 2 itamit, ni ki dimanche gi daañu wëyal 10e journée bi ak yile ñaari jongante. ASC Saloum dana dalal ca stade Lamine Gueye kii di RS Yoff. Jàmbaar ci boobi jamono di fekki kii di Stade de Mbour ca stade Caroline Faye. Lundi ñu daal di tëj boobi 10e journée ak yile ñaari jongante itam. Amitié FC ak ki nga xam ne ni moom moo di Ñambour ca stade Maniang Soumaré ak ASC Cambérène mi nga xam ne ni moom ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies lay daal di dalal kii di NGB. Ñu des ci football ba tey ak Coupe CAF bi ñu doon junju léegi ci diggante Jaraaf ak Orapa United, ni ki ëllëg lay daal di am dimanche ca stade Lat Dior bu ca stade Abdoulaye Wade. Finalement, gannaaw ba nga xamee ne xiiroog ngaayoo daal dinay am, waaye daal mujj nañu déggoo ci kàddu ba boobi jongante foofii lay mujj amee. Jaraaf, ci fàttali, ci ñetti bëccëg ñu génn, benn défaite ak ñaari nul moom la cay daal di am. Ci ñeenteelu bëccëg bi la nag ñoom doomu Medina yi nara dalak nara dajanteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Orapa United ca stade Maître Abdoulaye Wade. Daanaka nag ndam képp lañ ca daal di soxla ngir amal yaakaaru génn ci ak qualification. Loolu yi di kàddu seen entraîneur Malick Daf, donte gëm na ni ak supporter wala sans supporter seen objectif du changer te seen gëm-gëm itam du changer, ndam képp la ñu bëgg. Ñu teewlu ko moom Malick Daf.
Nous sommes à la dernière ligne droite en sachant que nous allons jouer un match très important.
Dëgg la ni ñu ngi ci dernière ligne droite, dañoo am match bu am solo boo xamee ni mun nañu yóbbu ci qualification, te ñaari solution amul. Solution bi lenn la, moo di jouer te gagner. Defe naa ni nag pare nañu, pare bi sax depuis début compétition bi la, ndax booy xool pas bi ñu njëkkoon def mooy qualifié ci bile Coupe CAF. Phase de poule nag, dëgg la ni tàmbali gi metti na loolu, jafe na, mais gëm naa ni dara xewagul, mbir mi jeexagul, parce que bile poule moom lépp xaj na si. Xam nañ ne nag dafa nar a compliqué, waaye football moom lépp mën na cee xew. Dañuy concentré rek liggéey ngir jéem a am ndam bile. Booy xool ñetti match yu njëkk yi, dëgg la ni dara marché wul, waaye bile match mun nañu soppi mbir yi. Li jëm ci public bi nag, dëgg la ni jouer seen kanam moom moo gën jouer ci say kanamu ay supporters. Loolu yi daf lay yokk motivation ci joueurs yi, waaye itamit ci entraîneur bi. Waaye nag léegi gannaaw mbir mi am na, dañuy concentré wu rek ci li nga xam ne moom moo di match bi, te bile match moom ak supporters yi wala sans supporters yi, objectif bi du changer, moo di gagner. Te defe naa ni ñu ngi liggéey liggéey bu am solo loolu yi depuis début saison bi le. Booy xool ci continent africain bi ak bile Coupe CAF, bokk nañu ci meilleur club yi nga xamee ni moom moo di 16 yi qualifié ci bile compétition Coupe d'Afrique. Nag mbir mi léeg-léeg ci ay détails lay lijjanti ko, ndax booy xool ñun ak équipe yu bëri ñun ñoo bokk niveau. Par exemple suñu digganteeg USM Alger, kenn yaakaarul woon ni dinañ ko sonalee noonu, ndax USM Alger booy xool digganteem ak Orapa United daf ko dóor dóor bu yaatu, waaye ñun dominé nañ leen ba sax jàppoon nañ ni dinañ am ndam seen kaw, waaye mun naa ne manque de concentration moo taxoon amuñu ndam seen kaw. Waaye nag comme nañ koy waxee rek, bis yi moom dañuy toppante, waaye benn du ci niroog moroomam.
Mais comme on dit, les choses se suivent, mais ne se ressemblent jamais, le football reste le football.
Mu doonoon Malick Daf, entraîneur u Jaraaf, gannaaw jongante googi ñuy waajal ni ki ëllëg ca stade Maître Abdoulaye Wade seen diggante ak Orapa United, nara méngoog ñeenteelu bëccëgu Coupe CAF bile. Boobi jongante 16h lay daal di tàmbali, ngeen mun ko teewlu ci rajo Futurs Médias. Daal di jeexal tàggat yaram ca bitim réew, tàmbalee ko ca Angleterre, foofii nga xam ne ni ñu ngi doon woyal seen 20eeli bëccëg. Bokk na ci Newcastle mi fekki Tottenham bu Pape Matar Sarr daan ko 2 bal ci 1. Ki nga xam ne moom moo di Everton bu Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye, Bournemouth la ñu fekki, Bournemouth daan leen 1 bal ci dara. Crystal Palace ak Ismaïla Sarr xarañ loolu te fës loolu ci boobi jongante, donte dugalul, dafa mujj témboo ak Chelsea bu Nicolas Jackson, ku ci nekk dugal benn bi. Manchester City daal dinay enchaîner ñaareelu victoire am ci li nga xam ne moom moo di championnat bi, gannaaw ba ñu daanee West Ham 4 bal ci 1. Lu ni mel gis nañ ko gis depuis weeru octobre. Brighton fekki Brentford bokk fekki Southampton daan ko 5 bal ci dara, ak Brighton bi nga xam ne kon dafa daal di freiner Arsenal ci course bi gannaaw ba ñu témbooyu, ku ci nekk dugal benn but. Liverpool mi féete ci boppu classement bi am 45 points, jiitu kii di Arsenal 5 poñ. Moom ni ki ëllëg lay amal joganteem ci digganteem ak Manchester United. Ñu daal di jàll ci Ligue 1 ca France, foofu nga xam ne itam Ñu nga doon doxal 16eeli bëccëg bi. Saint-Étienne am ndam ci kaw Reims 3 bal ci 1. Lille ak Nantes dañu tembu, ku ci nekk dugal benn but. Bii jongante 20 simili moo ci des ci diggante Lyon ak Montpellier, 0-0 la ñu defagum. Ñu jàll ci beneen championnat di Italie. Foofi 19eelu bëccëg lañ doon doxal ni ki tey. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Hellas Verona ak Udinese ñooy jongante, 10 simili moom moo ci daal di des, 0-0. Waaye ci ngoon si ñu jàpp ni Napoli moom dafa fekki Fiorentina daan ko 3 bal ci 0, ak Venezia mi nga xam ne dafa témboo ak Empoli, ku ci nekk dugal benn but. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram, rawatina sport weekend. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon.